Ci marché mel nu man ak Karo Fay dañ koy préparer, indi sunuy matelas, indi sunu mer garde, indi sunuy mbàjj, lal sunu table, tëdd ak xale yu góor yi, parce que xale yu góor yi ay bawal bawal la ñuy doon. Ñun ñoo daan fanaanoo ak ñoom ci marché bi. Marché laa daan fanaan parce que tellement que dama ko bëgg. Damay jaay événement ba pare, duma am 2500 bu ma moomal sama bopp. Ma nekk xale di jaay, sama yaay man la yaakaar, ki ma yar dama koy jëndal rideau, jëndal ko tapis, xottil samay raq, ndax sama yaay dafa bëri woon njaboot bu sew ba pare nef leen. Li may am duma ci am, lu may jaay duma ci am dara. Ma koy muñ loo Yàlla sunu borom. Ma dem ba teg sama place di jaay, wut ku may jaayle, ndax liggéey bi dox na, muy pose ay ongles, nit ñi di ma wër ci marché bi mel ni xew. Ma commencé sant Yàlla, commencé am xaalis, commencé liggéey. Événement bu jotee damay fier, ñëpp dañuy wàcc bàyyi ma ci marché bi, man ak samay naataango Karo Fay, ñoom cu ndemba, ñu toog fa fanaan ci marché bi, toog marché, ñëpp dañuy jaay ba lalli événement 5 jours, ma nekk ci marché bi di liggéey. Loolu moo tax ma suur marché Zinc ba magasin bu ñu ma ko fa déclaré sax du ma bëgg a jël magasin bi, parce que tellement que liñ ma fi defoon daf ma metti, te place bi ñu ma ko defee woon, chaque jour nii laa fay rombe ak sama oto. At moomu la ma Yàlla taal, at moomu la ma Yàlla teral, at moomu la ma Yàlla may ay millions. Ma chérie, ni ma toll ak ni ma ndawee, Yàlla commencé ma teral, ma tarbiyu commerce, commencé am ay millions. Amour de commerce laa am parce que dama ko tarbiyu. Ma chérie, man maa nekk nit koo xam ni duma jaay ci liggéey ba perte. Xam nga lu tax? Parce que comme tey bu nit di teg temps, man temps laay teg. Bref, damay dem ci Mame Bassine Thiam. Mame Bassine Thiam sama mag la. Su ngeen déggee ma ne leen sama mag la, man li ma leen wax tout le temps, amul ku ma ragal ci àddina wala ragal a wax ak yow dara. Mame Bassine Thiam dafa jóge Siin, ma gis ay bagage am, li ma fa jënd man na valeur 1 million. Bi mu jógee Siin bi passé, jaay na ma greffage 400 000, jaay ma ay yére, jaay ma ay ensemble, jaay ma tout. Kooku bu àdduna bi doon daanu man sama kaw, àdduna du yàgg ba ma defanteeg moom. Du ma mës a defanteeg moom, parce que xam nga lu tax? Ndax ba dee benn jour lu baax satisfaire na ma ko. Xam nga lu tax mu satisfaire ma ko? Bu ñu nee satisfaire, da ngeen di foog daf ma may wala daf ma jox ni. Xam nga lu tax? Su réew mi dee daanu, day jël téléphone am, woo ma téléphone, ne ma doxaleel nii, doxaleel nii. Yaayam jël téléphone am, jël téléphone bi ci Mame Bassine, ne ma dama la bëgg, dama mel ni doom bu ma la jur, defal nii ak defal nii. Ma dem këram ne ko man dama bëgg a dem Siin. Mu ne ma kaay ma boole la ki ma defaral visa. Kon kooku dafa ñàkk ki ñaan, parce que xam naa ñu dem Dubaï, Siin bu yàgg, mais waxuñu ma ku leen defaral visa. Mais dem naa place am, mu wax ma ku ma defaral visa, ma yëkkati sama xaalis. Xam nga visa, ñetti visa ñaata laa ko defaree? 450 000, benn bu nekk 150 000. Bi mu borom visa bi ñëwee, ma am ak moom problème parce que waxuma woon loolu. Dama ko woo, mu ne ma fay ko, àdduna amul solo maam, fay ko. Ma fay ko, toog ak Yàlla. Kon Mame Bassine Thiam, bu àdduna doon tukki, duma mës a giiranteeg moom mbagg, ndax bu dee donte benn fan lu baax defal na ko, te man damay bëgg nit bu ma defalee lu baax, ma fay la lu baax. Mais en matière de business, y en a pas sentiment, xaw ma nu ko tubaab di waxee. Yaa ngi dégg? Moom sama nit la. Mame Bassine Thiam, xëy na fi mu jëndee ak man fi ma jëndee du benn. Man fi ma jëndee entreprise la, entreprise laa jëndee. Entreprise bi ma jëndee, ñoom ñoo ma jaay, jaay ma moins cher, parce que Siin nit mënul dajal marché yi fi nekk. Xëy na moom dafa dugg ci centre commercial parce que dafa bëgg lu baax, mu gis ensemble yi mu rafet, ñu jaay ko ko, te loo bi mu ci jënd bariwul. Te fii ñu nekk Sénégal, fii nii ñu nekk du fii Siin, dañuy waaj a tëj, te bu ñuy waaj a tëj 25 jours, lan moo des, 20 jours moo des pour ñu tëj. Bagage bu ñu amoon ci àddina dañ koy génne pour jaay ko, pour bu leen caayin bi jeexee, pour ñoom ñu mën a defaat beneen Bagage, man dama tombe bagage yi ñuy wanteer bagage yi non ma jënd. Ma chérie, kan mooy tukki di jël sa xaalis pour perte? Xam nga ñaata billet laa dagg? Trois billets laa dagg. Xale yi ma indi nii, indiwuma leen pour ñoom ñu commerce, dama leen a indi pour ñoom seen xel gën a màcc. Indiwuma leen pour ñoom ñu defante, dama leen a indi pour seen xel, parce que dañoo liggéey promo ba promo bi jeex, ma bëgg leen a bëggal, parce que nit koy nekkal tout le temps muy sonn ci yow, du lekk, du naan, du añ, du def dara, di la sonnal guddi, di la sonnal bëccëg. Waroo tukki tey, yow nga ñëw tëdd fii pour noppal ñoom, nga bàyyi leen Sénégal. Dama leen indi fii pour ñoom, pour ñu découvrir, pour ñu kontaan, parce que ay doomu jàmbur lañ te dama leen a liggéeyal. Xaalis bi may liggéeyee bokkut ak ñoom seen billet. Ñoom li ma leen jëndal muy seen billet, maa ko génne ci sama xaalis, mu lew ma domm, ma jëndal leen ko pour ñu ñëw fair play fii, xam lan mooy àddina, xam li may daj man ci bagage yi ba indi ko. Loolu sama xaalisu bopp la, mais sama xaalisu commerce, sama xaalisu commerce, man maa indi sama xaalisu commerce pour man sama commerce. Mais billet yi ma dagg dérangé wu ma lu toll ni tarafatal ay di, ndax Yàlla teral na ma. Su ma neexee daggal 20 personnes billet, su ma neexee man Mame Ndiaye daggal 20 personnes billet, te du ma tee ter teg. Ndax xam nga lu tax? Xale bu jaay 2002, 92 laa judd di jaay, 2002 laa commencé jaay ba nii ma toll. Kon Yàlla teral na ma. Li may def dama ko mën, li may def dama ko togg ba mu ñor. Moo tax yépp ma ci du yomb. Xam nga lu tax yépp ma ci du yomb? Perfect Shop, kontaan naa. Yépp ma ci du yomb parce que amul kuy taxaw ci àdduna ne maa ko abal mu dem voyage yi, amul kuy taxaw ni maa ko jëndal billet. Am na agence bu ma woo pour ma liggéey ak moom, bu fu may tukki moo may jox billet. Agence bi vocal mi ngi nii, ñëpp a ngi nii, pour contrat boo xam ne fu may tukki moom moo may jox billet. Contrat ba faalewu ma ko sax, parce que man damaa jàpp ne man lu ma liggéeyul ci àddina, buñ ma ko joxee duma lew. Te moonte damay lew, parce que dama cay wax parce que ñu nit ñi xam agence ba dem di fa jënd ji billet. Mais ñoruma, ndax man dama naan mën naa ko amal sama bopp rek, dérangé wu ma. Kon Mame Bassine Thiam, àdduna du yàgg ba ma defante ak moom, du ma defante ak moom. Xam nga la laa mënta digérer? Sa première fois tukki, nit ki tukki nga jëfru. Man li tax ma génnoon di wax, damaa tëdd di nelaw, ñu tooñ ma ne Mame Ndiaye Savon moo tëj lu compte jàmbur, parce que moom moo nekk di signaler. Serigne Fallou rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Sin laa nekk, Yàlla bu ma ñibbisi, Yàlla bu ma tegaat sama bët yi, sama njaboot bi, sama bët yi. Bu dee xam naa nu ñuy signaler doomu aadama, Yàlla na ma safara jël àddiya. Ma chérie, bu ma naree def doomu nit, doomu jàmbur lu bon, Yàlla na ma Yàlla rey. Ma chérie, du ma publier doomu jàmbur, du ma def nit lu ko naqari, du ma seet li nga xam ni baaxul ma teg ko doomu aadama, xalaatuma ko sama àddina. Yaa ngi dégg Mami Cobra? Dégg naa mu ne Mame Ndiaye diwoo mi ay millions la ciy am, yére yi muy dem di jënd ci affaire. Sama bëgg-bëgg la, parce que moom laa xam. Lait de corps ak diw, Yàlla moo def ma ko mu nekk don ci man, mu ñëw ci man, ma mën ko loolu nag di ko def. Sénégalais yi nangul ma ko, reconnaître ma ko, laal ko mu baax. Li may xëy di recevoir ci sama place, amul ku koy recevoir. Man loolu laa yaakaar, parce que Yàlla ku mu may benn, am na ku mu may fukk. Mais dama ko fay bàyyi, ndax xam nga lu tax? Njaay mi daa yomb, jàmb say diw, ñëw toog teg la say tànk di jaay, teg la say tànk di takk say million, dafa yomb. Liggéey boo bëggee mu barke, da ngay ànd ak activité di sonn. Man su ma neexoon damay toog Sénégal di dem vacances dëkk bu ma neex, ndax Yàlla teral na ma, waaye duma ko def. Xamal tax duma ko def? Tàmmuma liggéey bu nooy boobu, moo tax may voyage. Man place bi ma yor Pikine, benn magasin la woon bu mag. Kooku génn, ma toj beneen magasin. Beneen magasin bi ma ko tojee boole ko ak place bi, diw du fa dugg. Magasin bi la diw nekk. Fii xam nga lan moo fi nekk? La ma tarbiyu muy commerce, ay dàll, ay saak, ay jaaro, ay xoñom-xoñom, ay yére, lu ne laa daan jaay marché Zinc. Bu événement jeexee, dama daan jënd sama yére dem di ko bëccëg pose kat yi laay bëccëg ñiy jaay foofu blouson. Heure bi maa ko daan bëccëg marché Zinc, bëccëg 100, di wër yor sama kaye di rëdd di def lu nekk bëccëg 100. Léegi man loolu munuma ko bàyyi parce que sama liggéey la. Moo tax ma ñëw jënd si bagage pour charger côté boobu.
Parce que nag lu ma Yàlla mën a may ci àddina, commerce laa tarbiyu. Kon duma toog di jaay intellectuel, di tegle ay tànk, di jaay sama njaay, di jaay ay diw, di tegle sama tànk, di nooyal, parce que xamuma loolu. Gaynde laa, dama xam liggéey ba poussière. Looloo ma indi siin. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax. Bu fekkee dama fay wax safaan, maa ngi jéggalu, xam ne nit matul. Waaye damay expliquer Sénégalais yi rek, di leen wax ne leen bu leen tiit, bu leen ragal. Xam nga lan laa bëgg ngeen ma koy ñaanal? Gudd fan ak wér gu yaram. Su ngeen ma ko ñaanalee, building bu jugoon daanu sama kaw mënut ci man dara. Yàlla rek laa yaakaar ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma, càmmiñal Marème, bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Te Sëriñ Abdou Karim laa dem këram, jébbalu ci moom, joxe sama àddiya, mu laaj ma ñaari biteel, ma jox ko ñaari biteel, mu tëfli ci ñaari biteel, ne ma place boo am wis ko fa, samp fa toog. Ne ma lii du place yi de. Sëriñ Abdou Karim moo ma wax loolu, ne ma lii, mu ne ma ñaata place nga am? Ma ne ko ñeenti place. Mu ne ma du sa place. Mu ne ma place yi day gën a law. Biteel yi ma jox ba tey mi ngi sama kër mbaaw. Mu ne ma place boo am sampal, place boo am sotti fa li doog a toog. Kon kooku du tiit, du ragal, du dem lu mel ni tarafatal ay ni. Sama papa fu ne lay dem di ma indil ay ndox ak lu ne, dama koy teg noonu parce que yitteelu ma, parce que damaa yaakaar ni doomu aadama xol mooy doomu aadama, te xol boobu Yàlla may na ma ko. Ku ma dimbali ci àddina, man mënuma am jë. Sama maam moo ma daan wax loolu aussi ba ma nekkee xale. Ku ma àndal histoire ak moom, ah, sama maam ne ma mënoo bàyyi xarit yow, àdduna du yàgg ba nga am jërëjëf, ndax dangay sonn ci doomu aadama, soo paree yow doo am jërëjëf. Loolu la ma Yàlla bindee, dama koy nangu, mais mënuma ci dara. Mais da ngeen di xool boobu ba léegi ñi ma fi joteel ñépp, ndax gis ngeen ñu raw ma lu toll ni tarafatal ay ni? Rawuñu ma, parce que Yàlla xol lay fay. Te ku ci nekk damaa am lu ma séq ak yow, am fu ma jaar ak yow. Fi ma jaar ak yow, jaaruma fa sax samay mbokk. Dama daan xañ sama bopp ànd ak yow, xañ sama bopp nekk ak yow. Say mbokk bañ ma ànd ak yow. Kon kooku tey munul wax a wax a wax ba mel ni yow, parce que bu dee benn fan lu baax defal nga ko ko. Bu dee benn fan lu baax yow ci sa asaka yéene defal nga, kon kooku munul muusa mucc ba raw la. Maam Ndiaye li mu am tey, damay xëy un beau jour am ko tay tay tay, loolu munul nekk. Maam Ndiaye li mu def ba am ko, yow xam nga ko. Maam Ndiaye li mu def ba Yàlla teral ko, yow xam nga ko. Xamoo ko, ma chérie. Loolu laa amoon ci lu may leeral. Maa ngi jéggalu nag bu baax. Maam Bassine Thiam, maa ngi lay gën a wax ne la yow sama mag nga, te àdduna du yàgg ba ma defante ak yow, parce que nee naa la bu mettee ka lay woo naan la defal li, koo koy sa mbokk. Te yow yaakaar naa ne bu Sénégal gépp jugoon pour jaxase ma yow, yow pare woo sax pour def ak man nii. Sama nit nga, sama xarit nga. Mami Cobra la même chose, dégg naa wax na ba dënnam jóg ne Maam Ndiaye sama xarit la, nit mënu ci dara. Yéen nag yéen a xam li tax ngeen def loolu. Ku ci nekk nag yow yaa xam lu tax nga def loolu, Yàlla na la Yàlla fay. Mais xale yi nga xam ne ñooy direct suba ba léegi di jooyoo, xabaan sax dagg na ay direct envoyé ma, xale yi di wax bay jooy naan Maam Ndiaye dañ ko sonal. Maam Ndiaye, xale yi su ngeen jugee lekk leen ba suur, naan ba màndi, xam ni ki ngeen àndal du daw lu toll ni tarafatal ay ni. Ndaw ndaw gi ma ndaw ak gàtt gi ma gàtt moo tax ma am fulla ak fayda ak personnalité. Mbindeef du ma yab ci àddina, mbindeef du ma yab. Sama vie nag sama vie la. Man mën naa toj àdduna bi wax lu ma saf, mais sama vie amul ku ma koy partager ci àdduna ba tax nga war ma xas ëllëg. Lu ma naqari duma ko partager ak nit. Sama yaay bi ma jur mi ngi may seetaan, sama raq bi ma bokkal nday ak baay mu gën ma jege muy Kumba Ja mi ngi may seetaan. Laaj leen ko ndax man bis bu ma amee lu ma naqari, bis boobu laay toog di ko expliquer, du ko sax xam. Sama vie nag sama vie la. Li ñuy bind ci internet bi yépp gis naa ko, commentaire yi yépp nag gis naa ko, mais pour ngeen bëgg a xam loolu ngeen di wax ak di ko def, yóbbuwuma lu toll ni tarafatal ay ni pour ma décourager man ci réew mi. Décourager wu ma rien. Man gaynde laa, te gaynde laay mës a doon.
Réew mi dama fiy liggéey ba retraité, samay doom liggéey ba retraité, samay sët sëtaat liggéey ba retraité, te way wi day rafet. Way wi dara du ko ñaawal, ndax bi ma juddoo ba tey way wi ñaawul. Kon way wi dara du ko ñaawal ci àddina. Tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni. Gis nga bagage yi ma jënd nii, bagage yi ma jënd, damaa jënd ba jënd loo xam ni bëgguma ko. Lépp laa jënd, amul lu ma bàyyi siin. Te bu subaa bu ma jugaatee, lu ma gisaat ma xam ne lii war naa ci am 20, dama koy jëndaat. Sama liggéey bii bakkan lay laaj, dawuma ci yotaax. Su ma deewee nag, buñ ma mën a mënamee ba ma dee, ma xam ni nag dee naa ci ñàmbarte te deewuma ci ñàkkum fayda. Ndax nit dee na ñu fekk ko ca baar, nit dee na ñu fekk ko ca hôtel, nit dee na te deewut ci lu baax. Kon man tey bu ma mën a mënamee ba ma dee ci sama liggéey bi, su ma yeggee ca Yàlla damay siggi ca kaw te xam ne liggéey naa ñàmbarte moo ma indi fii. Kon bu leen tiit, bu leen ragal lu toll ni tarafatal ay ni. Gaynde ngeen ko séqal, day liggéey ba gaañu te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Xale yi nga xam dañoo jóg pour xeex Maam Ndiaye, ay ree lañ may def, ndax ba may liggéey taluñu ko woon. Man musuma yaakaar ni góor mën na maa may 20. Sénégal laa nekk. Góor bu la fi xamaloon lu toll ni tarafatal ay ni ak nii ma mel, kuñ ci fay 200 ne la génnal nga waxal ko lii, da ngay génn nga waxal ma, tax réew mi dafa metti. Waaye góor yabu ma ba jigéen di ma yab. Pikine laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Pikine ña fa ne sax ñemewuñ ma woon doxaan, ndax histoire gi ma bari woon. Kon kenn mënu maa waxal dara. Léegi nag li ma bëgg mooy ngeen tàppate live bi, ma génne bagage yi. Yére yi bu may ñëw dinaa ko indi. Am na fraude buy dugg Sénégal, mais ay dàll, ay sac, ay bijoux ak yëpp ci conteneur bi lay dugg. Bagage yu diis yi ci conteneur bi lay dugg. Bagage yu léger yi di mooy ñëw dinaa ko indi, ndax xabaan dina téye 23, ma téye 23, ku ne dañ la may 23, fu téye 23. Jeex na tàq te.